Aleykum beneen yoon ci wàllu kaaraange. Luy génn la nag, waaye lu wow koŋ la it nag. Ah, day génn, waaw, naa ko may mu génn, waaye lu wow koŋ la, maanaam def gis la. Da ngay bind tabat yada abi, ah, da ngay bind tabat yada abi lahabin wa tabbat waradallahu allasina kafaru bi xaysihim bam jeex ahamun saqakun alahun yasun ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba waradallahu allasina kafaru bi xaysihim bam jeex ahamun saqakun alahun yasun sa yasla naaran saata lahab waradallahu allasina kafaru bi xaysihim bam jeex ahamun saqakun alahun yasun wamraatuhu xamalatul xatab waradallahu allasina kafaru bi xaysihim bam jeex ahamun saqakun alahun yasun fii jiidiha hablun min masad waradallahu allasina kafaru bi xaysihim bam jeex ahamun saqakun alahun yasun. Set nga def ko xàmb, nga ut xasu xay wala sunguf, kata jànkum xas wala sunguf, xaax coy xas wala sunguf, nga boole ko fii di ko sangoo 7 fan, insha Allah lu mu fekk ci yow mu dëñ. Du yem ci dëñ te kaaraange total, ah, kaaraange total. Léegi boobu mooy benn nduur boobu mën naa génn. Léegi da ngay bind fa fatiha ak naasi, falaxi ak naasi bu nekk ñetti yoon. Boo bindee falaxi aaya bu ne nga dugal ahamun saqkun alahun yasun, nga bind naasi aaya bu ne nga bind ahamun saqkun alahun yasun sept fois nga taaj. Nga bind falaxi aaya bu ne waradallahu, nga bind naasi aaya bu ne waradallahu sept fois nga taaj. Nga bind falaxi aaya bu ne wa in yakaadu, nga bind naasi aaya bu ne wa in yakaadu nga taaj. Kon léegi am nga ñetti set. Yaa ngi am boobaa, yaa ngi am falaxi 21, am naasi 21, am warada 14, am wa in yakaadu 14, am ahamun saqakun alahun yasun 14. Nga def ko saafara, nga ut juróom ñaari xay yu bokkul, waaye soo ko xoojee nga ut juróom ñaari xay yu bokkul nga def ko ci, nga koy sangoo, insha Allah moom tam kaaraange total dalay aar, day dindi mboolem lu bon lu nekk ci yow, insha Allahu. Kon luy génn la, waaye lu wow koŋ la tam, waaw. Waaw. Tabbat yada abi lahabin wa tabbat warada ahamun ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba warada ahamun sa yasla naaran saata lahab warada ahamun wamraatuhu xamalatul xatab warada ahamun fi jiidiha hablun min masad warada ahamun. Xay xaax coy kata jànkum lay àndal, nga ciy sangu 7 fan. Falaxi kullu aaya ahamun, naasi kullu aaya ahamun set. Falaxi kullu aaya warada, naasi kullu aaya warada set. Falaxi kullu aaya wa in yakaadu, naasi kullu aaya wa in yakaadu set. Nga boole ko ak juróom ñaari xasu xay di ko sangoo, insha Allah lu mu fekk ci yow mu dëñ, te kaaraange total la, total, total, total. Kon mu ngoog, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, insha Allah. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin, insha Allah. Tëjal, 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 tëj ko.